Ñi seetaan moom, xel yépp ñi ngi Ndar. Waaye ma am benn message bu ma bëggoon a lancer, Hadj Gallo, ndax temps yépp ñi ngi koy naqarlu ci réseaux sociaux yi. Te tey bis la boo xam ne bis buñ ko war a wax la. Tey góor gi Mame Babacar Sy moo xewle, te wolof daf ne ku ayee war sa moome. Ñu gis nag image bu ñuy naqarlu, muy photo Serigne Babacar Sy bi nga xamante ni mi ngi ciy def vidéo, di ko montage, jël bët yi muy dem ni gauche, droite ak yooyu. Gis nga, Hadj Gallo, nit du fawee kilifaam.
Déedéet, déedéet.
Nit du fawee kilifaam. Te Serigne Babacar Sy dayoom ëpp na loolu, martabaam ëpp na loolu. Te martabaam nag du baale, nañ ko bàyyi xel. Nitu Yàlla martabaam du baale, lu mu la baal baal, martabaam mën na la laal. Amuñu lu dul suñu kilifa yu tedd yi. Ñu war a mën a jël lu doy ne photo Serigne Babacar, di ko montage, bët yi di dem gauche, di dem droite, di ci def kenn xamul. Loolu rafetul, ñaaw na trop. Sénégalais yépp a ngi koy ñaawlu, jullit ñi ñu ngi koy ñaawlu. Xaw ma nag ku def photo bi, waaye na ko tuub, ñi koy statut tam nanu ko bàyyi, parce que xër ba mu ëpp baaxul. Yenn yi xër ba mu ëpp kese la. Lu doy ne Mame Babacar Sy daal, photo ëpp naa jël di fowee. Ndax Sam wax na ko sànq ci biir woy wi, nee na maytul ma jaani ñàngoor, dangar ja day foor, bu la màttee xaw ma sax nu mu ko yeggalee.
Fañ la jëme.
Waaw.
Macha Allah.
Wattul ma jaani ñàngoor, dangar ja day gën a foor. Nee na wattul ma mbay, bu la laalee dañu lay suuloo. Kon nga xam ne martaba Serigne Babacar du fowee, nit waru koo fowee. Nañu bàyyi photoom yii ñuy jël di ci def naka su dul noonu. Message la bu ma bëggoon a lancé. Gis nga ci biir woy yi sànq rek maa ngi nuyu ndeysaan waa ji nekk Italie ak Serigne Mor Ndiaye, nga xam ne moo woyoon lënd ak lëndëm, ne ko bu ñu ba ñu booloo yaa fa doon sama leer, law la sira ju ko yaa woy ba woy wa jeex. Léegi lu taxoon mu woy Serigne Babacar Sy ne ko lënd ak lëndëm, ay mbir la. Kon mbir yaa ngi fi dul jeex du jeex. Nanu fonkaat suñu kilifa yi te bàyyi photo Serigne Babacar Sy bii ñuy jël di ko statique, di ko montage ak yu kenn xamul. Li waa ji naan tekkam gi ak déggam gi, bu la doyul dara dootu la doy.
Déedéet.
Mi ngi noonu.
Macha Allah, mu doon message bu am solo loolu.